Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy tàmbale ak résultat match yi nga xamante ni moo xewoon tey ji ci Ligue sénégalaise football professionnel. Ci neuvième journée ci la ñu tolloon ci Ligue 1 bi. Bu ñu xoolee nag ci week-end bi, nii la jongante yi tëddee: AS Douane ak AS Pikine dañoo match nul 1 partout. Jàmbaar ak Casa Sports dañoo match nul 0 partout. Teungueth FC Jaraaf, ndam demul ndam dikkul, 1 partout. US Gorée nag dafa dalal Linguère, dóor ko 1-0. CNEPS Excellence ak Dakar Sacré-Cœur 0 partout. Ndiambour moom Génération Foot moo ko fekk, dal di koy dóor 2-0. Guédiawaye Football Club dafa dalal Mbour Petite Côte, dal di koy dóor 1-0. Bu ñu xoolee tam ci Ligue 2 bi, ñu ngi woon ci 9e journée bi. Jamono bu Fatick moom Walidane moo ko fekk, dóor ko 1-0. Duc Renaissance 0 partout. US Ouakam ak Sonacos ba tey 0 partout. Thiès FC ak Oslo dañoo match nul ñoom itam 0 partout. Stade de Mbour nag ak Amitié, Stade de Mbour moo ko dalal, dal di koy dóor 1-0. NGB moom Kër Madior moo ko fekki, dóor ko 2-0. Ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy, l'international sénégalais, moom tey jii dal dinay teew njël benn yoon ci groupe Leicester City ci match bi nga xamante ne tey jii amoon nañ ko seen diggante ak West Ham. Mu nekkoon sax jogante goo xam ne dañoo dal di témbo, maanaam ndam demul ndam dikkul, deux partout. Nampalys Mendy joué wul benn minute, waaye nag mu ngi woon ci banc bi, muy première fois depuis saison bi tàmbali ak léegi. Xam nga moom ci première partie saison bi ñu ngi doon wax ne bokkul woon sax ci squad bi, registré wuñ ko woon, maanaam inscrire wuñ ko woon bokk ci groupe bu ñii di Leicester City. Waaye nag ñu gis ne li nga xamante ne mooy jaloor yi mu amal ci CAN bi moo waral ñu inscrire ko ci groupe bi. Kon jël benn match bi nga xam ne moom la njëkk a teewee rek, bokk na ci squad bi nga xamante ne waroon nañu jouer ci jongante googu. Tey ji ci banc bi la nekkoon, comme ni ngeen ko xamee, pour la première fois bi saison bi tàmbali ak léegi. Ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye, moom tey ji dafa dal di marqué moom tam, gannaaw bi nga xamee ne kat moom dellu na foofu la ca Alavés, jël benn matcham bi nga xamante ne joué na ko gannaaw bi mu gagné CAN bi. Moom Mamadou Loum Ndiaye mooy ki dugal bii bu njëkk ci jongante googu xewoon diggante Alavés ak ñii di waa Valence. Ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané, moom itam tey ji titulaire la woon ci match bi nga xamante ne Liverpool amoon nañ ko seen diggante ak Burnley. Mu nekk njëlbeen yoon moom Sadio Mané ak kii di Mohamed Salah, gannaaw bi ñu demee ci CAN bi, tey ji ñoom ñaar ñëpp titulaire la ñu woon. Dellu si waat nañu, jëlaat nañu seen place ci équipe boobu di Liverpool, donte ne ñu ngi waajal li nga xamante ne mooy match Ligue des Champions yi. Waaye ñoom ñaar ñëpp tey ji dañoo dal di door ci jongante googu nga xam ne Liverpool amoon nañu ko foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ni nag mooy Sada Thioub, moom itam tey jii dafa dal di amal benn passe décisif ci match boo xamante ni AS Saint-Étienne amoon nañu ko ci Ligue 1 bi. Xam nga moom dañu ko faa able, tey jii la amal kon jël benn passam, passe décisif bu mu amal moom kii di Sada Thioub. Ñi nga xamante ni dañoo ne AS Saint-Étienne ñoo dal di dóor 2 buts à 1. Assane Diosé mu ngi woon ci banc bi. Waaye nag bu ñu xoolee ñoom Saint-Étienne dañoo nekkoon équipe boo xam ne dañoo nekkoon ci zone rouge bi, maanaam jamono bi bu fekkonte woon ne saison bi jeex na kon dootuñu wàcc, ndax mucc nañu ci zone boobu, nekkatuñu ci ñoom waa Saint-Étienne grâce à ki nga xamante ni mooy Sada Thioub ak i naataangoom, ndax moom moo ki joxe benn bal boo xamante ni dal dinañu koy dugal ci jongante googule. Mamadou Fall ca Turquie moom itam dafa dal di marqué tey ji. Xam nga moom yàggul bi mu fa ñëwee, bu muy jógee fële ca Charleroi ca Belgique, mu ngi ci club bi nga xamante ni nag mooy Kasımpaşa, di ancien club bu Mbaye Niang wala Mbaye Diagne foofu la ca Turquie. Tey ji mu doon joué contre Alanya Sport bu Famara Diédhiou. Waaye nag bu ñu xoolee jongante googu, ki nga xamante ne mooy Mamadou Fall moom dal dinay dugal. Famara Diédhiou nag dafa dal di dugg ci minute yu mujj, ci 71 minute la dugg, waaye dañoo match nul deux partout diggante ñii di Alanya Sport ak Kasımpaşa bu Mamadou Fall. Ba tey dañuy woy foofu la ca bitim réew. Ki nga xamante ne mooy Kurt Zouma, tey ji gisuñu ko ci match bi nga xamante ni ñii di West Ham United ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Leicester City, te ñu gis ne ki nga xamante ne mooy Zouma joué wul woon ci match boobu, ndax li waraloon nag ba bokkul ci match bi, sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, dañoo jàpp ne dafa am ak tawat, moo tax boolewuñ ko ci match bi. Lii mooy li nga xamante ne ñoom waa West Ham loolu la ñuy wax, donte ne ñu bari jàpp nañu ne coow li nga xamante ne toppee na ko ci muus moomu mu doon dóor moo tax bokkul ci match bi. Waaye daal ñoom li ñu xamle mooy Zouma dafa xaw a tawat, moo tax boolewuñ ko ci jongante googu nga xamante ni tey ji West Ham amoon nañu ko seen diggante ak Leicester City. Ci Angleterre googu ba tey, ñii di waa Newcastle United ñoom tey jii am nañu seen ñetteeli ndam ci ñetti match yi nga xam ne mujj nañ koo joué. Kon ñoom mel na ni joueurs yi nga xamante ne jënd nañu leen ci janvier bi la amal na leen njëriñ ñoom waa Newcastle United, ndax kat jamono yi bu ñu xoolee génn nañ ci zone rouge ba ñu nekkoon, waaye nag jéggi ko di dem ba ci ñeent poñ yoo xamante ni tiimee nañu ko gars yi. Ñoom waa Newcastle United tey ji am nañu ñetti victoire ci ñetti match yoo xamante ni moom la ñu mujjee joué. Lii nag nekk lu am solo ñoom waa Newcastle nga xamante ni xaalis bu baree bari la ñu pare ngir xëpp ci marché bi, donte ne amuñu joueur yu bari yi ñu doon topp ci janvier bi la, waaye li ñu jot a jënd gis nañu ne jamono yi mu ngi wane ay résultats ci match yi ñu am, ndax tey jii dégg nga dañoo dóor ñi nga xamante ni ñooy waa Aston Villa. Kon Newcastle United moo dóor Aston Villa, loolu moo waral ba jamono yi jéggee nañu gaay lu toll ci ñeent poñ ci li nga xamante ne mooy zone rouge ba ñu nekkoon.
Arsenal moom ba tey foofu la ci Angleterre. Arsenal ñoom ñu ngi dundee yaakaar ngir qualifier ci Ligue des Champions, gannaaw bi nga xamante ni kat ñoom ci weekend bi ñu ngi doon seetaan ñi nga xamante ni ñooy équipe yi nga xamante ni ñoo leen war a mën a xeeñ ngir ñu war a mën a qualifier ci Ligue des Champions. Ku nekk ci ñoom di dund ay jafe-jafe. Manchester United amati beneen match nul tegate ko ci yam amoon. Ñu gis Tottenham moom ñii di Wolverhampton fekk ko dóor ko 2-0, waaye Leicester City match nul contre West Ham United. Lii nag nekk loo xamante ne mbégte la ci ñii di waa Arsenal. Loolu nag dina waral ba bu ñu yokkee effort tuuti rek ñoom dinañu qualifier ci Ligue des Champions bi nga xamante ni ay ata ngi ni mënuñu faa teew. Kon lii mbégte mu rëy lay jur ci ñëw ñii di waa Arsenal, gannaaw bi nga xamante ni équipe yu mag yi doxoon seen diggante qualification boobu am nañuy jafe-jafe ci weekend bile. Tottenham googule kat ñoom jamono yi ki nga xamante ne mooy seen entraîneur bi nga xamante ne mooy Antonio Conte, moom nag jamono yi mën nañu wax ne banc bi commencé na tàng ci moom, ndax kat li ko dal jamono yi gëj na koo dal, mu toog tegale ñetti match yoo xamante ne yëpp daf ko ñàkk. 13 at a ngi nii mu yëg coach si moom kii di Antonio Conte mosul koo tegale, maanaam toog lu tegale ñetti match yoo xamante ni da nga koo ñàkk, te loolu moo dal waa Tottenham. Antonio Conte lii mooy njëlbeen yoon mu koy dal ci 13 at yoo xamante ni nekk na ko coach moom kii di italien bi le. Lu aju ci Super League bi nga xamante ne jamono yi ñii di CAF pare nañu ko taxawal fii ci Afrique. Xam nga Super League fële ci Europe gis ngeen ne jur na fa coow lu baree bari diggante daaw ak ren, waaye nag bii nag moom ñii di waa CAF ci seen jëmmi bopp ñoo koy taxawal. Kon coow mënu fee am, ndax kat CAF ci seen jëm bopp jamono yi pare nañu ngir taxawal Super League bi le. Kayiti xibaar yi sax am na yu xamle ne jamono yi li nga xamante ne mooy Ligue des champions, muy CAF Champions League ak lii di Coupe CAF bi yépp, jamono yi jàpp nañu ne amatuñu gëdd wala dinañu leen supprimer ci li nga xamante ni mooy compétition bi ñuy amal fii ci Afrique. Kon Super League boobu le képp koo xamante ni war nga caa bokk, muy 24 équipes yi nga xamante ni ñoo war a jouer ci compétition boobu, ku nekk di nga jot 1 million ci xaalisu dollar. Xaalis bu bari la nag, 1 million de dollars moom ngay jot ngir préparer sa bopp, muy bépp club boo xam ne bëgg nga caa participer. 24 club nag ñoo ca mën a bokk. Kayiti xibaar yi fësal nañu ne dinañu tànn lu toll ci 24 club yoo xamante ne ci ñetti pàcc yi lañ leen di tànnee. Afrique du Nord dinañ fa jël lu toll ci juróom-ñetti club. Afrique du Nord mooy ci wàllu naar ya. Bu ñu xoolee ci Afrique de l'Ouest, mooy ci Afrique sowu jant ak Afrique centrale, dinañu leen boole jël ci lu toll ci juróom-ñetti club. Fële ci Afrique du Sud ak Afrique de l'Est, mooy ca penku Afrique ak ca wàllu ndejoor ga, dinañu leen boole, dégg nga maam, jël ci ñoom lu toll ci juróom-ñetti équipe. Ñett yooyu suñu leen boole wante day toll ci 24 équipes. Loolu mooy li nga xamante ni mooy taxawal Super League boobule. Bépp club boo xamante ni nag gañe nga li nga xamante ne mooy Super League bi, di nga jot lu toll ci 10 millions ci xaalisu dollar, 10 millions de dollars américains mooy li nga xamante ni moom ngay jot képp koo xamante ni gañe na lii di compétition boobu. Te yemut ci loolu, club bi nga xamante ni moo gañe Super League bi mooy représenté Afrique ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde des clubs. Kon dootul nekk ki gañe li nga xamante ni mooy Ligue des champions bi, waaye ki gañe Super League bile mooy représenté Afrique ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde des clubs boobu nga xamante ni ñu ngi koy faral di amal at bu ne.